Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, man demoon naa bay waaj a tëdd, Yàlla dogal sama benn mbokk mu ñuy wax Aïda Diène nekk ci ay jafe-jafe yu jéggi dayoo. Mu yónnee ma benn vidéo boo xam ne bii ma nga tëdd, ñu ngi koy perfusé. Yàlla dafa dogal nag moom ñaari tànkam yépp sax dafa amoon problème ba daanaka mënatul woon a dox, ci chaise la doon toog. Am ay jafe-jafe yu bare bare yu aju ci loolu. Ñun nag nekkoon nañ ci di nab nabi, di jéem ay pexe wag itam di ci ñaan ndimbal, waaye mel na na daal àggul fi nga xam ne fii fa la war a àgg, parce que ma nga tëdd ñu perfusé ko. Amoon ay feebar daal yu ne ci yaramam yu wuuteeg sax nag tànkam yooyu nga xam ni tànk yi ñaar benn fonctionné tu ci. Dafa daanoon ab jël bu yàgg. Man nag maa ngi ko xam ci internet, Facebook, mu daan partagé, ñuy partagé. Ma gisoon ko it mu bokk ci ñi nga xam ne ñii ñoo doon xeex ci xeexu Pastef bi. Donte nag sax nekkul woon ku siiw, waaye bari nañu ko xam ci taxawaay boo xam ne amoon na ko ci Facebook, ñëpp di ko gis muy partagé yoo xam ne yi taxawaay la laajoon. Man nag wax dëgg Yàlla, bi ma seetaanee vidéo bi léegi daal sama xol dafa lokki. Ma bëggoon nag képp koo xam ne kaal mën nga ma ci dimbali te Yàlla tax. Numéro téléphone am 77 549 14 23, 549 14 23. Ku ko mën a dimbali daal te Yàlla tax, la nga am néew na bari na, bul ko xeeb, ndax soxla na ay soins te xam naa ne loxoom jotul ginnaawam te amul daanaka fu mu wéeru. Loolu daal kuñ ci mën a dimbali rek, Yàlla na la Yàlla defal payu àddina ak àllaaxira. Ko defee fii la ñuy tënk kàddu yi rek. Loolu moo taxoon ñuy woote wala boog ñuy def vidéo, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.